Moom génn nañ fi yaar yoon, mat naa lii mat nañ ko fee def, waaye dama cee gis résultat, gisuma ci sama bopp. Lii ñu def ko ma wax a wax ba sonn te gisuma ca benn njëriñ. Loolu nag bu dee am daanaka du am solo, jël waxi nit yóbbu ko te njëriñ du ca jógee, loolu de am benn maanaam nit su fa na ngeen ko jàllale, su ko fekkee ku am barano mën ma caa dimbale, ku ko dégg te mën caa dimbali ma. Cheikh Diop Touba Darou Manane.
Waaw, ndox mi de moom jaaxal nañu lool moom. Léegi daal taw bi moom jaaxal nañu, ndax ñun suñ gone sax dañ ñu leen doon seppeel, lu ñu am daal dem na ci ndox mi moom. Ñun dañoo génn moom, biig fanaanuñ fi, biig lañ dem. Waa koñ bi ñoo ñëw dañu seppe suñ xale yi, dara desewuñ ko, lu ñu am daal dem na ci ndox mi, desewuñu xaalis, desewuñu ceeb, desewuñu diwlin, suñ lépp dem na daal noonu.
Ñun daal ko ñu armeeru Daaru Marnaan ni daal moom ndox mi sonal na leen trop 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 trop. Ku ñu ci dimbali nag ñu jël, ku ñu dimbali dongu leen bëgg. Suñu doom yi jaaxle nañ te yow démb ba néega ni min bi ba néega ni tëdduñu ci lal, ñun ñëpp dañoo wéeru ba asamaan set bicc ndax jaaxle sonn nañ. Ku ñu dimbali kese leen bëgg. Li nu sonal nag lépp nag mooy miiru armeel yi kese mooy li nu sonal kese, du leneen.
Ñun daal soxlawuñ dara, ku ñu dimbali ci ndox mi te Yàlla tax. État bi nag la ñuy waxal, ndax lii ne ay canal na ñoo dong moo ñu ci mën a génne. Canal lu dul canal mënuñu cee génne, ndax suñ doom yi démb am na ci ñoo xam ne ndox mi da leen a ñett ci biir ndox mi, ba bu ñu amoon ba tuuti kon ñoom ñu dee ci ndox, ndax ci ndox mi lañ leen seppee. Xale yi ci ndox mi dañoo tëdd ci matelas yi, ndox mi fekk leen ci.
Kii di borom kër gi am na 35 nii la sañce kër gi, at mu nekk ak nii, at mu nekk ak nii nag, ba tey jii nag moom mbir mi ëppi loxo rek. Waaw, waaye Yàlla baax na.
Sama kër daa fees dell, samay lal ak samay armoire ak samay gone ñëpp a dugg ci ndox mi. Fanaanun ci daal ca kër ga. Fi mu ne danoo génn wuti kër goo xam ne fa lan mën a ne. Léegi ku nu dimbale loo lu nu waay dimbale rek baax na. Waaw, ku nu dimbale dégg ngeen ko, wala nga gis ku nu mën a dimbale, ndax nit moom li baax ci àdduna mooy boo amee kattan nga dimbale, wala nga am baralon nga dimbale kookee. Baye Cheikh daal loolu la bëgg.
Fii de bari na kër yu génn moom. Waaw, bari na kër yu génn, waaye noonu de fanaanoon suñ kër moom, noonu de moom dëgg Yàlla noonu fanaanuñ fi moom.
Moo nu sonal ndax bi nu ko defaree ba nëgëni si bëgg defar gi sax ñun ñëpp ànd nañ ci, suñ sañoon fee ku ne fay tëdd, mais ñun ñii dañuy dund yor ay njaboot te amuñu doole joo xam ne mën nañoo defaral suñu bopp. Kon lii nii lépp su dikkee ñun rek lay sonal ak suñuy doom. Suñu doom yaa ngi nii, kenn jàngiwut tey, kenn génnul fii, ndax ñun ñëpp ñu ngi ci ndox mi di sepp ay bagages ak fatar. Man sama dara génnul, sama matériel, sama lal ak sama yëpp ngi ci biir ndox ba léegi nii attanu ma ko sax pour yëkkati ko, mënu ma koo yëkkati. Kon nu dimbali kese lañ soxla, soxla wuñu leneen.
Ndox mi daa bàbbi ko rek du dugg ci kër gi, fekk ñun ñu ngi dugg fii, sama doom ji ñaw yére mi ñawoon paquet ak yëpp dugg di dugg ci ndox mi, ñu gaaw di njëkkante affaire yooyu di ko far yére yi di ko pour di ko rawalee yére jàmbur yi. Fu ndekete ndox mi avance dugg na ba ca biir werandaa ca néeg yi, fekk xale bi tëdd di nelaw.
Màggal kay ñoom mënuñu ko fee defe moom, ak mbooleem ñi leen wër nag, ah ñoom de mënuñu fee màggale. Ñi leen wër it ñi ngi xool ba xam nag dinañ fi mën a màggale. Noonu ko Yàlla jéggal te xam naa miire bii yàgg na fee dugg nag, waaye da koo yokk. Waaw, da koo yokk moom. Waaw, miiru armeel yi da koo yokk.
Ndax kër gi fees na dell, kër gi daanaka dafa daanu, xale yi ci ndox mi lañ doon sippee. Léegi sama waa kër génn nañ, dañu wuti fu ñu ne, te dem foofa mu ne aw ma fu ñu ne, waaye dama koy fexe ji rek. Léegi loolu daal man wax naa ko, lu ngeen ci mën ci dimbale ma dimbale, bu ngeen ko mën a jàll itam jàlle ko ba Yàlla dimbale.
Ah, nun ñoo ngi dem, def nañ suñu oto ba bi ci des a ngi gaare. Waaw, nun dañuy dem, nun dañuy àbbi kër rek. Ah waaw, dañuy àbbi kër kay, xool fu ñu àbb rek ba màggal ba màggal ba pare, ndax Yàlla baax na.
Ñun suñ ñeenti kër yëpp a génn, ñun ñeenti kër yi taqaloo ñun ñëpp a génn. Kër Cheikh Diop, kër Maram Diop, kër Khady Diop, kër Amdi Diop, ñun ñeenti kër yëpp a génn.
Ndox yi ndëkk jógee ci ginnaaw raay bi nii, raay bi dafa dagg, dafa dagg, ndox mi dagg nag moom bàbbi ko yëpp wuti fii, te ndox mi bu daan bàbbi ko du dugg fi, day dugg si biir armeel yi. Léegi ndox armeel yi nag léegi mu ndox mënatu faa dugg, léegi nag kër yi lay wers. Kon nañ ñu dimbali ci canal yi.
Ah, xanaa di leen tàllal loxo rek ki Daaru Marnaan gépp nag, ndax ndox bari na fi, noo ngi leen di tàllal loxo rek. Waaw, ku leen dimbali rek daal, ku nu dimbali rek ki ndox mi daal, nu ami làmp ami tali. Xëy na bu nu amoon ay tali am ay canal, lii dana wàññi ko.
État daal xam na ni muy dimbalee, ndax këram yàqu na nga koy dimbalee, mën nga ko jox loo xam ne day defar kër ga, wala nga jox loo xam ne da koy def ci boppam, lu ci ne baax na. Man nag ku defar laa bëgg, man defar kër gi dong laa bëgg, waaye lu ma yore sa bopp moom Yàlla na ma ko dimbale, ndax ku dund Yàlla dana la yor.
Ak koñu armel yi, xam nga ndox mi mu bari daa dugg ci armel yi, léegi tamit ndox mi daa dugg ci biir armel yi, moo ñëpp ñibbi si waat ci suñ kër. Ah, état bi, ah xanaa nun ku ñu mën a dimbale rek nga dimbale ñu, gestu ñu dimbale ñu rek. Kër Baye Cheikh Diop moom fees na ak Yaami Fall, nun moom ñoo ngi ci mbedd mi toog.
Ñu dimbalu nu rek te Yàlla tax, dimbalu nu rek te Yàlla tax, ñu nekk ci condition yoon mën a xam ak suñu njaboot kese lañ soxla, soxla wuñ leneen. Ku ñu dimbali rek, lu ñu dimbali woon na defal ñu fi ay canal, danañu dimbali trop, jàppale nu lu bëree bëri dina ko faj, loolu kese lañ soxla. Khady Diop laa tudd, ko ñu armeeru Daaru Marnaan,
Ndax ñoo ngi nii am war a am gane màggal, war a màggal di préparer suñ màggal, far suñ borom dogal lii. Lañ ñu dimbali nu mu gën a gaawee, lijjanti ñu même suñ fi mënta defal canal, ñu dimbali ñu wàññi ndox mi bañ mën fee màggalee.
Ah, noo ngi leen di tàllal loxo rek. Waaw, noonu waa Daaru Marnaan rek ci armeel yi.
Waajtaayu màggal gi, sama kër du ma ci mën a màggale. Kër goo xay daa fees dell kam noo fay màggale. Samay gone ak sama waa kër ñëpp génn nañ, man kay maa fi des te xaw ma nu may def. Kër gi lay bañ a bàyyi rek ñu yàq ko, waaye ñëpp dem nañ. Kër gu fees dell kam ndox xay yëg si ne sama dënn, ndox mi yëg si ne sama biir, munu gone yi mënuñu fee ne damay seet fu ma ne rek. Waaw, waaye ku ci def ndimbal Yàlla jàppale la, loolu de laa bëggan.
Waaye kenn mënta dugg ci biir miir bi, ñaari miir yëpp daanu na fii nii. Quartier Daaru Marnaan, koñu armel Daaru Marnaan, Ami Fall, kër Seex Diop.
Ah waaw, lii kay bu dañul duñ fi màggalee. Kenn ko da ngay wuti foo dëkk, ndax lii mën a fee dëkk am fii gan ak sa njaboot gi. Xale yi tuuti lañ yor, ay xale yi mbeccantaani ndaw. Te xam nga lii ni soo ba léegi, démb ba léegi dañoo pine suñ xale yi ca biir. Xale yaa ñëpp nga ca kaw la toog. Suñ kër yi doo nga lañ yaakaar a dëkk kese, amuñu yeneen kër fu ñu doon demee, dañuy abbi wala ñu dem luyee ji.
Quartier Daaru Marnaan, koñu armel Daaru Marnaan, Ami Fall, kër Seex Diop.